تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Kon bala ñuy tàmbal rek ñu ñaan, ndax ni ngeen ko xamee, li fi am bërki démb, amaat amoon fi barkaati démb, di waxtu wu ne ay sunu borom dina won boppam, mosunoo nëbb sax boppam, waaye léeg-léeg nu mel ne ku ko dumooyu tuuti mu wanewaat wanewaat yi nag jege na lool. Fexe nag ba mu yërëm na ba muy ba munta ñàkkit di soree ci nun rek la, mooy nu góorgóorlu lim nu digal nu di ci def, nu di ko def. Noonu lañ koy wax sax, ndax def luñ man moom diggewuñ ko moom, buñ ko mënul rek, buñ ca eggee mu xam ne mënuñu ko. Kon li fi xew, ñu ñaan Yàlla ñooñu di ay ndaw yoo xam ne sax xëy na egguñ fenn fi, waaye nit bakkan moo diis. Kon ñu ñaanal leen, ñaanal réew mi yépp, ñaanal seeni waajur, ñaanal barab ba nga xam ne tamit barab bu tedd bañ ko defee it di Tiwaawoon, di ko jaale sunu mag sëñ Babacar Sy. Kon ñépp nañu jàng Fatiha ak luñ mën a jàng ci Ixlaas, luñ ko mën a tit ñu jàng ñaan rek Yàlla mu yërëm leen, def jàmm, yërëm ñi nga xam ne ñépp ñoo dawlu. Sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Bachir, li mu ma Mbàkke Mbàkke yi nag, parce que Mbàkke Mbàkke la, dañoo ànd ak yéen ci liggéey bi, nekk ci ak yéen, te loolu mooy yëkkati mbir mi, mooy taxit nit am li muy am. Kon loolu moo tax rek ma jiital leen, ndax ngir ñu wone ne buñ amee xalaat ba bokk ak yéen, ñu xam ne mbir yi kenn du ci defal kenn, ngeen jox leen teraanga yu nekk, ñu wëlbatiku di def ni ngeen di def. Loolu lañ leen di rek di leen ci encouragé bu baax. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax sëriñ Thierno Kane ak imam yi fi nekk. Ñu ngi leen xool suba ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun, waaye xam ngeen ne lii moom diine la, te yéen fu ngeen nekk diine, imam rek doy na sëkk ci koo xam ne jox na léppam diine. Di gërëm sëñ Moustapha Cissé moom itam di njiitu parents d'élèves yi, di gërëm tamit mudir Sidi ak mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñoom la seq liggéey bi, di gërëm it mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di gërëm nag di ndokkeel xale yi. Gis nañu discours bi fi sunu doom bi def de, am na solo lool, wax na lim bëgg a wax yépp te gisuñu ci, dégguñu ci dara lu ci damm ak waxin bi. Ñi nga xam ne ñoo doon def seen ay démonstration yi ñuy defit, lépp rek ci liggéey bi la bokk, ndax xam ngeen ne l'islam am na ay symbole. Dafa bari lu ko symboliser, ndax bi ñu daan aj Makka te jullit yi amuñu woon doole, am na lu ñu sunnaal wala loo xam ne dañ ko dugal ci biir tawaaf, mooy daw ñett yi wala nga ñukk ko, dox yi ci des juróom-ñaari tawaaf yi, lenn yi da nga koy ñukk di génnewaale sax sa mbagg. Loolu symbole rek la de, nekkul loo xam ne lañ ci jublu woon mooy booba dañ ne nit jullit yi dañu loof, mënuñu sax dox, loolu ñu dugal ko ci diine. Lu bari ci diine symbole la, waaye symbole bi nag la ci am solo mooy la nga ci jublu Yàlla, jaamu Yàlla, ndax loo mën a defit te loolu lalu ko, day mel ne neen rek lay doon. Kon yéen tamit su ngeen tàggatoo ci loo xam ne niñ ko gisee, am na ñoo xam ne Daanañ ci sonn lool te lool rek leen taxoon a jóg. Yéen ngeen boole ko seen jàngu diine, boole ko seen yar. Loolu tamit dafa bokk ci loo xam ne ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Di nuyu dëkk bi itam, di nuyu monsieur le maire yi fi nekk, di maire Njéegi Njéeñeen ak maire Joal. Di nuyu tamit madame la ministre, di ko xam ne xëy na bis bi moom xëy na dañ koo jàpp ba noppi rek, waaye ñëpp waroon na toog, waaye li lépp nag da cee bokk, ndax toog bi ñaan képp dafa bokk ci loo xam ne moom kenn du ko boole ci lu ñuy lu dul li ko war a nekk. Ku toogit fa nga nekk da nga koo ñaan. Kon su ngeen dajaloo te fekk ngeen jàppoon ko, kon ñaan gi rek jar na lii. Kon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Di tudd nañ fi koo xam ne tamit ñu ngi koy jaay, ndax bi ñu fi gëj defe naa mi ngi fi woon, muy Paul Ndong le maire, di nekkoon nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, bi ñëwee dem nañ këram. Digg tamit ni ngeen ko waxee, suñu mbokk chrétien yi fi jege, te ngeen wax ne yéen a ànd ci lépp. Loolu tamit dafa mel ne lee ko firndeel, ndax photo bi day xawma lu ko nu mu def ba mu tombe, te ñaareel yoon yoo xam ne def nañ ko Vatican, yoo xam ne bariwul ñuñ ko defee noonu. Bu dee ngir kilifa yi buur nguur yi nga xam ne sax ay kilifa lañu, yombewu leen noonu. Ba noppi nag di ubbi ko goo xam ne tamit lu baree bare bare defar na ko. Am na jamono boo xam ne ci Vatican sax dañu joxe ndigal ne képp ku fa nekk ci ab Sénégalais, na la état ba di may, di la jàppale te di la may, di la woyofalal. Ñoom ñu dugal ko ci seen kër yu bari, seen jaamukaay yu bari, te waxuñu ko sax Sénégal yi, dañ koy jëfandikoo rek ne pat. Kon loolu yépp bu ngeen nekkee fii ci barab bi nga xam ne yéen a ngi fi, ngeen ànd kook ñoom, kon loolu rek mooy ak nite. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel yéen tamit. Di xam la it ne liggéey bi daanaka ñun sax dafa xamatul luñ ciy wax, ndax dafa mel ne gëstul ngeen ko seen bopp. Ndax phrase boobu mu doon wax, la budda min takwin jiilin jadid, loolu def naa 79 la woon bi ñuy ubbi école Kaolack, te boobu ndaw lañu. Kon yàgg nañoo yéene nu nekk ay nit. Nekk ay nit mooy nga xam sa bopp. Démb rek laa koy wax ci barab bi sëñ Cheikh Ali doon ubbee ci moom, ni nit ñi dañuy jaawale xam sa bopp ak yëg sa bopp wala gëm sa bopp, bokkul. Te lépp alxuraan la nag, du wax boo xam ne wax la pour wax. Alxuraan dafay séddale ñaari mbir: walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin. Al izzatu boobu boo ko xoolee da ngay xam ne bii xam sa bopp la, mooy nekkal ci li nga war a nekk, ku ca ànd ak yow nga sante ko Yàlla ne xëy na yenn bokk fu ngeen jëm, ku ci àndut ak yow nga maaro ca bu jàpp ne dafa jëmul fenn. Kooku mooy nit. Bi ci des nag, wa izaa qiila lahum ittaqillaha axadathumul izzatu bil ismi, koo xam ne lam nekk ku ca nekkul rek mu defe ne ci caaxaan nga nekk, da lay def sax am noonu, kooku moom dug nite. Su fekkente ne nag kon lii nga xam ne moom la am moo am, sëñ Murtada taxawaloon Al Azhar ci 1974, léegi mat 50 at. Mu nekkoon njàng mu ndaw ba jàll ci bu digg doomu bi, ba jàll ci bi nga xam ne fi ngay war a jógee dem ci mu kawe mi. Liñ ci wax dégg ngeen ko, ñu fu nekk ñu jaar fa ngir am diplôme boo xam ne état Sénégal daf koy nangu. Mu jafe woon lool ci jamono yooyu. Mu indil ñu nag jafe-jafe boo xam ne mooy xale yi buñ fi jógee ba am ku ci bëgg a jàng-jàng mag da ngay demal sa bopp, wala xëy na ay tuuti tuuti di ci am ay bourse ñu di leen yóbbu ci yenn pays, waaye lañ fay jàng lépp mooy arab lañ doon jàng ñoom. Te dañuy wax ne ñun jànguñu arab, arab langue la, Culture la. Ñun diine la ñuy jàng, di ko jàng ci làkk boo xam ne alxuraan a tax ñu di ko ci jànge ak diine lislaam. Waaye damay wax sunu mbokki séeréer yi ne alxuraan bu doon séeréer sax maa leen di gën a mokkal séeréer bi baax. Kon ñun langue bi li ñu amal solo mooy la ca nekk ak ki ko wax ak ci ñim jëm mooy nun. Kon bu Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wasallam di arab, alxuraan ñëw ci moom, mu génne ko, leeralal ñu ko, lañ ca lëndëmal lépp mu leeralal ñu ko. Mais kooku kon mooy nun ci loolu mooy sunu, ci la ñuy doxee. Mu dem ba nga xam ne loolu dafa mel ne daanaka yow ku ko jàng sax, comme ni ko sëñ bi waxee rek, daara sax la ñuy wax, daanaka jàngkatu arab, jàngkatu arab la ñuy wax. Mel ne ñun dañoo jàngul sax arab, ñun diine la ñuy jàng ak moom. Làkk bi ñu koy jàngee nag mën na nekk arab ak langue arabe bi, ndax alxuraan ak diine bi. Daanaka ku ci mës a jógee ba génn dem, demal sa bopp. Léeg-léeg boo demee dañ lay fefati nga dugg cim réew moo xam ne seen bopp lañ lay jàngal. Pédagogie boo koy defal nit, da nga koy jàngal ba noppi bàyyee ko ak boppam, xamal ko. Boo ko xasee xamal la baax ak lu dul noonu ak lu jub, fa mu jëmal boppam jarul nga naa ko fii lay doon ak fay. Boo ko bëggee nag wëlbatiku ne ko ni may defee ngay defee, ni may déggee ngay déggee, bu boobaa jàngalatoo ko xam-xam, mais na nga ko jàngal sa bopp. Loolu nag moo amoon ci pays arabe yi. Boo dikkee tàmbali di dingat kilifa diine yi fi nekk, mu ñëwee di dingat, ku wax nga weddi, ku wax aaya nga wax ci beneen loo xam ne doo ci xam dara, ndax yow doo yow boobu da nga koo déggee ca koo xam ne moom lam ca bëgg sax moom yow la muy lay wax sax ak la muy def sax bokkul. Yow nag nga dégg ko ci defe na loolu mooy doxin. Boo ñëwee fi nga jóge woon nag, fekk fi nit ñoo xam ne la nga fi bàyyi woon ñoo la ko joxoon ba ngay dem, te bala ngay dikk te fekk na la nga fi bàyyi woon la ko ëpp nga fa, nga bëgg a dikk ci sa anamuk bopp, kooku ak doyari la ci nit. Loolu nag moo tax sëñ Mourtada ba muy créer Al Azhar, xam ngeen ne metti na, ndax boobu dañ doon wax jàngu arab, école arabe lañ doon wax. Waaye biñ demee ba xam ne nag école jàngukaayu diine la ak xam-xam, defe naa léegi kenn ku ne wax xamal ko sa bopp. Loolu moo tax ñu boole ca nag buñ ñëwee, ni ma ko waxee léegi, di dingat ak wax loo xam ne xamuñu ci dara. Boo génnee dem bitim réew, boo ñëwee Sénégal, li diplôme boo fa mën a am, moo xam licence la wala nga am fa maîtrise comme nañ ko daan waxee, bu dee master léegi, wala nga am sax sa doctorat, boo ñëwee mënuñu la jox. Li ci njëkk sax mooy diplôme bi ci boppam sax ñoom duñ ko nangoo reconnaître, te duñ ko wax, parce que diplôme reconnaître du jàggee ñu ne la da ngaa xamul, waaye dafa am ay sart. Bu ko defee boo ñëwee, boo bëggee liggéey nag ci ñoom, ñu ne la ah, da ngay def concours ko dugg fenn, fenn ngay mën a dem, muy École normale supérieure ci yow boobu nag, muy FASTEF léegi. Boo demee ñu formé la, loo mën a am diplôme bu mu mën di doon, jàngalekat ngay mën a doon. Te ki nga xam ne état da koy tax da koy tànn tuuti la ciy jël, parce que ay fonctionnaire lañu doon. Ñi ci des nag ñooy topp. Bu dee séeréer bi ma ngay waaraate. Damay wax ne nag ñoom séeréer, nun alpulaar yi nag war ngeen a defaru, parce que séeréer yi léegi dafa mel ne liñ xam ci diine nag ak niñ koy jàppee nun dañ ci ba bokkul. Dafa mel ne dañ ko ñoom buñ ci dugal dugaluñ ci caaxaan. Sunu nun nag léeg-léeg dañ ciy dugal ay lu ci bokkul. Kon boo dikkee am sa diplôme yooyu, ber say bo daaray bopp, lu ne nga di ko fa wax, wala nga dem bu ñu la jëlee nga jàngalekat, mu nekk loo xam daal dañ ko banaliser ba daanaka nekkul woon lu am solo. Moo tax nag bi ñu ñëwee ubbi 2005 6 bi sëñ Mourtada demee, ñu ne nañ jéem nag jéem a xale yi may leen chance, ndax fi jamono bi toll, technologie bi toll fi, science toll fi, ak ni nga xam ne ni la mën a nit mën a xamee lu bari loo xam ne daana ko bëgg a xam te du ko xam ci lu gaaw, ak xale yi fi seen xol te toll, nañ leen chargé ba nga xam ne lépp luñ soxla woon, nga xam ne ka daan jàng tubaab rek lañ leen mooy li tubaab yi fexe woon ba gëmloo nit ñi ne boo jàngul français wala yooyu doo nekk ingénieur, doo nekk médecin, doo nekk leneen. Loolu dañ doon sowe seen langue ñoom, ndax tamit nag loolu mooy ndax mënuloo xam ki jàng chinois nekk ko médecin, ki jàng français kese ak boo ko mën a jàng, boo ko dee jàng ci arabe ak bu mu mën di doon, fekk jàngoo bu dee français bi nga xam ne mënu colonisé woon rek, dañuy defe ne sax xamuloo dara. Loolu ñoom ñoo lijjanti woon loolu, nun tam nu nangul leen ko nag. Dem ba boo deful français sax dañuy defe ne yow defuloo dara.
Ñun nag ñu ne kon ni li am solo mooy xale yi ak fi ñu toll, nañ fexe ba bu dee ki nga xam ne tubaab la jàppoon ne mooy dara, nan ko ko dàq. Dolli ci sax beneen langue boo xam ne moo gën a yaatu sax, muy anglais. Anglais moo gën a yaatu français. Français yaatuwuñu daanaka, bu génne ci yenn Afrique, dëkk yi ci des duñ nangu sax koo fa wax. Bu ko defee ak diine bi nga xam nag mooy base bi, nga xam ne ni ko oustaz waxee léegi wala sëñ bi, ñooñu du ñu toj kees, parce que ñu bari jël nañ leen ñu jàngale, génne ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñii ay chef de service lañu, ñii ñi ngi ci banque yi, ñii ngi ci service yu mag, ay kilifa lañ leen fa def, te kenn dañ leen di tagg. Am na ci ñoo xam ne ay allemand leen jëloon sax, génne leen, mooy ñu doon def ci aéroport bi. Dañoo mujj kenn ke ne dafa bëgg a tuub, parce que mënul woon comprendre ni ñu mel nii dana am compétence bi, am xam-xam bi, ba noppi am yar bi, di liggéey te duñu def lenn lu ci bokkut. Kon façon nit boobu rek mooy teg ji génération boobu moo mën a defar réew, ndax réew diine moo mën a defar doomu aadama. Diine du loo xam ne dafa jóge ci Yàlla, moo na ko boole ak noonu ngir nu man cee jaar, tracé ñu yoon wi nga xam ne buñ ko defee sunu àddina dana baax, sunu àllaaxira dana baax. Léegi nag buñ demee ba am ñu jàpp ne dafa séparé wu, nga xam ne kon ñooñu kon xamuñu, moo tax dañuy sànku rek. Loolu moo tax biñ defee loolu ñu kan yi Yàlla def ci sutura tamit mu nekk université niñ ko tàmbalee woon, ni ko Assane waxe woon, étape yi ñu tàmbalee woon ba di ci génn ay xel. Biñ demee ba 2013 nag, ci la président Macky Sall mais d'accord ci ñu am baccalauréat bi, reconnaître ko, mu agréé tamit université Cheikh Ahmadou Bamba. Université Cheikh Ahmadou Bamba am na lu at 10 at ak nangam, waaye ñun suñu doxalin dañ ne woon ñun bu ñu publicité, mais nañuy informer. Moo tax bi ñu génnee licence science, nit ñi dañoo tiit ne waa lii fu nekkoon. Mais publicité, lan mooy publicité? Publicité li ci ëpp commerce lay doon. Maa ngi bëgg a def dara te defagoo ko, surtout affaire jàng dafa sensible. Lu ne da nga ko war a xool, lu ne da nga ko war a teg ci fa mu tege ba noppi nag nga nekk ci am réew moo xam ne dafa am lu ñu teg ne nii lay doxe. Te diplôme boo xam diplôme it bu fekkente ne da nga ko am it, d'accord, na nga nekk bu jàng, na nga ko mérito ci xam-xam, waaye na nekk loo xam ne foo ko tàllalee it ñu xam ne lii diplôme la. Loolu lépp di ab liggéey bu jafe boo xam ne moo taxoon mu ñu ne woon patt di ci liggéey, di ci gërëm gouvernement Sénégal bu baax, ndax ku xam fi ñu jaar depuis lu man 40 at, nga wut ab diplôme certificat mënoo ko am, nga dem brevet mënuloo ko am, ci lañ ko doon waxee, nga dem baccalauréat mënuloo ko am. Comme bu ñu demee ba am lépp far di ci am licence boo xam ne état da koy reconnaître, nga xam ne dootoo ci nag boo jógatee ci pays arabe, diplôme bi ngay indi état du ko reconnaître, mais bii fu ñu ko tàllee état moo ko def ak signature ministère moo ci nekk. Yooyu yéen am ngeen chance bi, parce que ñii fi nekk ñëpp kat borom diplôme lañu ci réew arab yi, mais amuñu chance boobu. La ca deset mooy la ca rax mooy lépp lu jëm ci technologie, nga xam da nga ko daan jàng ci beneen langue. Loolu tax ñun ñu dindi barrière linguistique, ndax bu fekkee da ngaa bëgg a jàng médecine wala nga bëgg nekk ingénieur wala nga nekk agriculture wala lu mën di doon, bu fekkente ne ki lay jàngal xamul langue ba, yow demal fexe ba xam langue ba mu la mën a jàngale. Loolu lañ dindi ba nga xam ne ki jàng diine rek, même booy jàng sax agriculture wala ngay jàng médecine, lu mën di doon, fokk nga jàng diine. Ñi nga xam ne am nañ baccalauréat ba pare dem bëgg a nekk, bëgg a continuer di def seen mooy diplôme bi. Bu ngeen gisee diplôme bi ni ñu ko bindee sax, dañuy def naan diplôme science religieuse la ñuy def, daal def option agriculture wala option élevage. Nga xam ne ki nga xam ne dafa def agronomie, buñ ko gisee dana xam ne kii xam ne diine. Boo toogee fa muy jullee, mu def ay xutbaam wala waaraateem, kenn du ko ko nax. Te waaraate boobu sax moo gën a scientifique, parce que waaraate tamit léeg-léeg nga boo ko dee def ci boroomi xam-xam moo dafay am beneen façon bu mu war a tëddee. Boo ko deful ci wàllu scientifique ba nga xam ne moom dana ko déggee ci anam gi mu xamee, bu boobaa du ko dugg. Loo ko jaar day jaar rek jàll. Mooy nga tari ko ay baax na, nga tari ko ay hadis daax ko, mais boo paree am nañ borom, bu dee borom xam-xam nga xam ne dara du ko romb, parce que intellectuel mooy koo xam ne dara du ko romb, lu jaar ci moom rek mu indi ci ab xalaatam. Bu dee ku mel noonu dana ko dégg xam, waaye la ko doon gënal nag mu nga tojal ko ko ba nga xam ne bu ko xasee jàpp moom dana ca jariñ jariñu loo xam loolu mooy dip mooy ay kom. Bu ko defee yéen façon boobu lañ leen di former yéen bu ngeen wax rek loolu lépp muy ngeen am sens boobu. Kon nag lii rek moo tax bi ñu fi fekkee nii ngeen def, gis nañ projet bi, gis nañ maire bi, ñu ngi nuyu maire yi, ngeen seen taxawaay rafet na ci lool. Li ñi nga xam ne Ñëpp li ci def naa ne ñi ma fi gis ñu def ci ñi waa journaliste yi ñu koy def, am nañu faculté yee ñuy def yu bees yi, am na ci boo xam ne communication la. Wante def naa ne dañoo bëgg xool ak Sidi ak yéen ñi nekk fi ngeen proposé ñu, parce que mën nañoo xalaat loo xam ne, ndax man li ma fekk xaw ma fan ko fi ubbi sax, loo fi ubbi, ndax loo lu ne damaa gis façon ci yëpp ngeen def te xaw ma fu ngeen ko xamee. Xam naa séeréer yi dañ cee xaw a dugal seen yëfi séeréer. Bu ko defee kon danañ xoolaat bu baax ak équipe université Cheikh Ahmadou Bamba bi, am na ñu fi nekk, sëñ jigéen a ngi fi ak sëñ Talla Cissé, ñoom koor kii bi ñu ngi fi, am na ñu fi nekk, danañ ko noté ak ñi fi nekk ci dëkk bi, ñu xool lan moom gën a yellu ñu ubbi fi benn centre de formation boo xam ne après bac, wala sax mën nañ koo jàngat ba buñ seggee ñi am BFEM te am niveau bu baax ci yeneen matière scientifique yi, danañ xool loolu lépp ab jàngat la rek. Waaye jàpp naa ne fii moom il faut ñu foog ñu ubbi fi bu soobee Yàlla benn centre de formation boo xam ne dafay aju ci université Cheikh Ahmadou Bamba, incha Allah. Loolu ndax doo ban discipline ngay wax nag, kooku nag ni ma ko gisee moom il faut ñu toog ci, parce que il faut ñu xool ci seen propos yi, seen xalaat. Bu doonte ñun xalaatoon nañ ay pêche, lu mu mën di doon rek nañ ko jàngat. Bu dee benn benn filière la ñuy def wala ñaari filière rek, lu mu ci mën di doon nañ ko xool. Bu ko defee ñu mën ko def ci lu gaaw, bu année scolaire bi di ñëw ñu fexe ba ubbi fi, incha Allah. Loolu mooy tax sunu réew mën a jëm fenn. Kenn ku ne nga fekk ko fa mu ne ak la mu man ak lam fa mane, te ay xale ngeen, ay xale yu ndaw. Loolu daanaka ñun ñuy wax la ñëpp daata mi daata génn ay mag la ñuy ponkal yoo xam ne kenn mënu ko wax. Nga dem ba màggat di jàng. Kon yéen bu leen mayee change ngeen toog di ay ndaw, macha Allah, yal na leen Yàlla sàmm. Ngeen toll foofu, bu leen bàyyi, muy góor ñi muy jigéen ñi. Jigéen ñi tamit nañ leen bàyyi ñu jàng, bu leen kenn dugal ci affaire yooyu. Ku leen bëgg a lànk ne leen dañoo bëgg a sëy, ne leen lànk na, waaw, te jàng ba pare. Góor moom lu mu ñàkk, xam naa du ñàkk ñu ni mere nag, waaye booy damaa yaakaar ne góor moom lu mu ñàkk ñàkk jom, boo ko nee bëgguma la, xanaa dana la baax. Bu ko defee yéen jàng leen. Man de am na samay doom yoo xam ne ay docteur la ñu, yu jigéen, ay docteur la ñu te ay ndaw la ñu. Tey nag ku ba bëggoon a wax ñaar ma lànk rek, même sax bëgguñu woon. Loolu nag yéen a ko mën a lijjanti seen. Na ngeen ma baal nag yéen parents yi, ndax am na ci ñoo xam ne boo demee ñu ngi tàmbali di wutal, waaye man daal lii laa wax, man maa wax sama wax, man la engagé. Wante li tax li ma gis ci ñun ci li ñu gis ci léegi ci jamono bi mooy boo demee université Ahmadou Bamba ba ci Al Azhar sax, mais ñi ëpp ci note yi day may ay jigéen la ñuy doon. Ah, mais loolu nag wax dëgg Yàlla, kon nag ñun góor ñi nag nan leen dimbale. Te nag compétent ak yëpp baree bari yi tamit ñoo ko gën a man. Du wax leen pour jay leen, yéen bu leen mu rusloo nag mukk. Waaw, en tout cas li ma ci gis ci wàllu ndaw yi ak jigéen ñuy liggéey fu ñu nekk, ñaare jigéen nag mënta bokk ak góor, ndax bokkuñu leen Yàlla tëggee. Waaw, bu leen bokk ci noog yam ak yooyu, bu leen ci dugg yéen. Fexe leen ba kenn ku ci nag responsabilité ba nga am nga sàmm ko, lay sa wàllu jigéen nit nga téye ko bu baax. Waaye bu leen dugg ci détail tubaab yi nga xam ne gëmuñu sax li ñuy wax, dañ leen di tardeel rek. Am ngeen seen diine, am ngeen seeni kilifa, bu leen mooy seeni kilifa tamit nag. Waaw, kilifa seeni waajur na ngeen leen di déglu. Waaw, bu leen leen di jaxase, na ngeen leen di déglu ci li nga xam ne mooy la nga xam ne mooy lu baax, ndax loolu la Alxuraan wax. Bu ko defee yaakaar naa ne bu ngeen continuer di jàng, muy xale yi góor yi fi nekkit, na ngeen góorgóorlu yéen itam. Waaw, góorgóorlu leen, ndax yéen la Yàlla gën a dëgëral. Jigéen ak góor dañu bokkul nu ko Yàlla bindee. Li ngeen man ñoom duñ ko mën. Kon su ngeen amee yenn kii yi, am qualité yi, yéen tamit da ngeen mën a def lu bare. Kon daal dañoo jàpp ne loolu nu waxoon ne Il faut ñu créer une nouvelle génération. Te wax la woon rek, du wax yi nit Yàlla, du wax yi nitu dara, nit la rek pour wax. Mais dafa mel ne loolu Yàlla mi ngi ci am, mi ngi am, ndax li ñu am ci système bii ñu am ci njàngale mi, mais ci lu matul 10 at ak lu topp, mais ak université, ko xam université ak système mu njàng, nga xam ne mënoon nga ko def ay at, ndax bañ koy def lancement bi, am na kilifa yoo waxoon ne du ngeen ko def. Te borom yi xam-xam lañu. Bu ñu dëgg la, xëy na seq ñu woon luñ ñuy meree ba dañuy wax loolu, mais dañ ko wax, wax la. Xam nañ ne du lu yomb. Université ak njàng ak fii ñu ci toll, ak di waxuma sax bu doon université boo xam sax liñ fi def doon jàng ci réew mi rek la jàng. Mais loo xam ne jàngu diine la, nga ñëw jël sa wàllu diine na nga ko war a jëlee ba noppi, boole ci jël ci na nga xam ne ñoo doon jàng àdduna ak yam ci ak ñoom. Mais kooku boobu loolu beneen affaire la, ndimbalul Yàlla la nag. Waaw, ndimbalul Yàlla la. Loolu moom il faut ñu di ko xam. Waaye Yàlla it nag day fekk nga bëgg dara dogu ca. Loolu moo tax ñuy wax ne lii ngeen am, téye leen ko bu baax. Lu ci nit toog toog faxa ngaa jàng na nga am sa licence wala master, du yàgg, yàggul. Daanaka yéen ñëpp mën ngeen ko am ci ay 20 nangam ak 20 at ak lu topp ci par li ñu ko gisee. Bu ko defee nga nekk libre, nga xam sa bopp bu baax, bañ a gëm sa bopp. Waaw, ndax gëm sa bopp day tardeel, ndax ku àndut ak yow rek nga ne ko kii sama noonu, sama noonu nga koy jàpp. Mais boo xamee sa bopp, da ngay dox fa nga war a dox. Ku la ca fekk baax na, ku la ca fekkut doo ko sax sikk. Da ngay defee ne rek da ngeen bokkul ay xalaat, nga continuer yow sa yoon. Loolu mooy tax sunu réew yi seen ndaw te yéen fi jamono bi toll, rey nit, sàcc, doo xam sax lan moo xew. Mais loolu lépp yéen na leen ump, nekk leen ci li ngeen war a nekk. Yàlla moom mi ngi fi. Te lu leen de lu ngeen gis rek, nit moo ko def. Waaw, nit moo def la tax mu am. Yi ngeen fi gis yépp ci àdduna bi, ñaawteef yu bari yi rek la. Waaw, ndaxte loolu mosut a jóg ci àdduna ba Yàlla sosee àdduna ba léegi si jël aadama mu nekk àjjana, mu jële ko fa, ñaari doomam tàmbali daal di rayante fi saase, kon yëf yi yàgg na. Waaye lu baax fa mu nekkoon rek la nekk, ndax lu ci nekk bala moo am day gis sabab ba. Te du tey Yàlla da ciy wax, Yàlla dafa may nit loo xam ne mayu ko kenn. Kon tam léegi na ngeen ko tëye yéen itam bu baax. Yéen waajur yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Tey Moustapha, muy waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen yi. Yéen it nag na ngeen, ni ma ko waxee rek, na ngeen respecté rek seeni waajur, di leen wormaal. Bu leen leen, même bu fekkente ne am na ko bëgg itam, mu bëgg leen cee former, bu leen ko ne du ma def, du ma sëy. Loolu moom seen wax ak ka ngeen ko seqal la, waaye seen waajur moom bu leen waxee noonu. Ke leen di bëgg nag, bu leen waxee ngeen ko bëgguma la ci biirum nekk, kooku moom mën na leen am mu baleen moom. Waaye seen waajur nag, wax leen ko wax bu rafet rek. Loolu lépp nag ci kaw nag ngeen continuer bëgg lu bëgg di jàng, waaye doo ko wax pour wax rek. Bu ko defee seen waajur yu jigéen ñi dem jàppale leen ci loolu, jàppale leen ci loolu. Bu ngeen ko defee tuuti as ndiir si tuuti rek, da ngeen gis loo xam ne loolu mooy wéy ba faaw, incha Allah. Te loolu nag moo am solo. Waaye diggante bi ngay nekk ak ndaw, ñu daan la sax ndaw waroo ko dem, da nga ko war a kii ndax du yàgg, boo ko doxalut itam da ngay perdre temps. Loolu wax la rek. Nit ki ak ndawam boo ko sàgganee tuuti mu ñàkk ko, te bu demee ba magit bu mënta def lam daan def ba muy ndawit, xel ma ma nga ca. Waaw, nit ki da ngay tàmbali bi ngay ndaw tege ci yoon. Boo doxee tuuti rek dootoo xamat sax lu dul yoon, te loolu mooy wéy ci àdduna ba àllaaxira. Defe naa loolu moo gën a sakkan. Waaye boo paree ci sa mbir tàmbali ñu di la sóob, da ngaa war a def nangam, boo ko deful sa ndaw dafa gaaw, léegi nangam, dañ lay sóob rek, ndaw ga du yàgg, tuuti lay doon, doo nga fóotale sa bopp ci loo xam ne dootoo ko mën. Loolu daal kon moo nekk ci liggéey bi. Kon sëñ Thierno ak mbooloo mi, ngeen xam ne les centre bi, bu soobee Yàlla, bu ñu fi jógee bala ñoo dem, ngeen waxtaan ak staffu université ak ñi fi nekk, sëñ Sidi. Ñoom Sidi sax ñu ngi ko doon bëgg a nangu, ndaxte waaw, tàmbali woon nañ di ko kii, ndax jàmbaar la. Waaw, waaye nag nañ leen ko fi bàyyil, parce que waaw, muy dem ak a ñëw rek nag. Waaw, ndax da leen di xam nga yenn yi sax mooy xam, ndax nag am na loo xam ne moom mu nekk seen ambassadeur foofu baax na ci, ndax jàng bu booba ak la fa nekk dafa bokkul.
Am ngeen chance nag moom mu mën xam lu bari loo xam ne bu dikkee sol leen ko. Damaa defe ne sax yenn yi Yàlla bu te moo ko fi tàmbalee sol yenn secret yi. Waaw, bu ko defee chance boobu moom am ngeen ko bu baax, ndax jàngalekat yi fi nekk yépp xam nañ leen, jàmbaar lañu. Fii kenn du fi nekk di jàngale xaalis, xaalis yitteel la. Jàngalekat dëgg dëgg amul problème mu xaalis. Ku xam ñi fi nekk Azhar mën na 90,000 ak lu topp 100,000 tuuti mu manqué ci Sénégal ak ci bitim réew. Jàngalekat yi ay junni la, mais doo ci dégg mukk ku geraw. Même ba ci ñun suñu université bi sax ay junne fi nekk yëfi état nekk, te lépp lu ci nekk parce que diine dafa am solo. Yooyu ñoo ñëpp fi mu ne jàngalekat yi li ñuy daj bu ñu la ko waxoon da nga leen sax rus a gis, mais toppatoowuñu loon parce que li mission bi ñu yoree luy defar nit la. Mission boobu nag yonente yi rek ñoo ko daan yore. Waaw, kon te yonente yi sax bari na ci ñoo xam ne dañoo échec, daaw ñu réussir ñu woon ci yéen dañu seen yëf. Bu ko defee yéen ñoom ñu nekk fii di ay ndaw boole ci. Waaw, ñu ngi leen doon wax sax képp ku ci bëgg yokkaat say lijaasa man ngay xool nañ leen ko, xëy na danañu xool bu campus bi noo xool nañ koy organiser, di leen ci jàppale bu dee ay cours distance la sax, ndax ñu mën a gën a yëkkati seeni lijaasa. Waaw, loolu tamit danañ ko xool jàngat ko ba nga xam ne du ngeen ci sonn te ñu tam du ñu indil ay jëf, ndax junni yooyu ngeen di dégg yëpp état Sénégal moo ko fi indi. Amu ci kenn koo xam ne da ngay ñëw dugal sa bopp di kii, état moo ko fa indi. Kon nag état tamit doyloo googu mu ñu doyloo, confiance boobu du lu tuuti, parce que état la. État ku ne xam nga ne du dañuy wax Mame Mor Mbacké rek dugg na fii solu, non du loolu de. État jàng kenn du ci kon du ko jël lu dul lu sérieux. Kon ñoom itamit confiance boobu moo tax nu itam nag léeg-léeg ñu jànkuwante ak lu metti lool nag. Waaye xam nga ngor rek day xaw a jafe day rek. Waaw, léeg-léeg nga dem foo xam ne doo mën a fay jàngalekat wala dara, waaye rus nga wala jomm nga, parce que ñun xaalis joxu taxul ñoo kii. Te it jàngalekat yi xam loolu nag, amul benn jàngalekat boo xam ne dañ ay professeur pour jàngalum université du yëf du lu tuuti, du loo xam ne jàngalekat benn tuuti wu ci sax, waaye boobu dafa gën a jafe ndax par heure la te dafa metti. Waaye doo ci gis mukk ku toog ne la damaa soxla wala dara wala mu yeex wala dara, duñ ko def sax, xalaatuñ ko. Ku ci ne da cee sawar. Loolu nag kon dafa mel ne ñun tamit Yàlla daf ñu tànnal ay qualité, muy jàngalekat yu ndaw yi, yi nga xam ne ñoo nekk ci école élémentaire mooy seconde yi ak ñu nekk ci université bi. Dafa mel ne ñañ fay indi Yàlla moo leen di tànnal boppam, ndax xam-xam di ko joxe dafa nekk responsabilité bu metti. Boo ko dee def ba noppi te bu leen boo dee dem sax léeg-léeg doo am wala sa kër am lu jafe-jafe te doo ko du feeñ. Mais kooku mission rek moo mën a tax ki koy def mu di ca am xel mu dal. Kon nag na ngeen ci gën a na ngeen ko bàyyi xel, nga xam ne kon bu soobee Yàlla loolu lépp dañuy xool ay xëy na danañ ci waxtaan, xool ay commission yoo xam ne dañuy toppatoo lii, dañuy toppatoo ci biir jàngalekat yi ñoo xam ne danañ bëgg nang ñu organiser leen loolu ak ci seen affaire. Fii sax defe naa ne war nañu ñaan fréquence, parce que UCAB am nañu rajo. Am nañu rajo ay ak ay site, amoon nañu sax fréquence su kii nu mu tuddati télévision, mais dafa amoon ay jafe-jafe tuuti. Mais rajo bi moom defe naa ne war nañu jël UCAB, ana Cheikh Amar mi ngi fi woon, ñu jéem a xool laaj beneen fréquence pour indi ko fi, parce que ñii kat ñoom mën nañoo demal si kii, ko defee ñu kii leen tuuti rek. Waaw, bu ko defee loolu lépp ñun préparé nañ, dañoo defe ne ki fi nekk, ki jógee Al Azhar tàmbalee élémentaire ba ba ngay dem université, ba ba ngay nekk sa docteur, mën ngaa bañ a génn, te loolu du lu yomb, parce que mooy tax mbir mi mën nga mën koo nos ba ñooñu fuñ ne rek, fu ca kenn nekk rek mel na ne ka ca des nga fa. Bu kenn nekkee ministre, kenn nekk gouverneur, kenn nekk préfet, kenn nekk nangam, kenn ku ci nekk bu xamee ne sa morom fa mu nekk du fa yàq, yow itam doo fa yàq. Te loolu lu am solo la loo xam ne ci am réew, fexe ba ña fa nekk ñëpp kenn ku ne du xool sa morom, jomi sa morom ak sa ngoru morom. Bu ñu eggul foofu rek ba ku ne di xool ne sama morom kat deful dara, kon man du ma ko def. Bu dul loolu rek dañuy solal suñu bopp rek. Waaw, te diine moo mën a def loolu. Kon loolu lépp ñu ngi koy bàyyi. Kon daal defe naa il faut ñu xalaat, ñu xool filière yi jàpp ne ñu xalaataat ci Ba xam bu fekkee même pêche lañ soxla woon wala leneen, nañ xalaat lan moo gën a gaaw, moo gën a jege. Ak it ndax gisuma fi ku ma wax ne jën sangam natt bi yóbbu ma ci. Kon nañ xool yi nga xam ne yëpp am na fi, ñu jéem fi ubbi, bu dee ñaari filière sax ñu ubbi ko fi. Bu ko defee defal leen ñi am bac, ak buñ xoolee ba nga xam ne sax am na ci ñoo xam ne xëy na bu ñu amul dañ loolu daal lu ñu lijjanti la, ndax bëgguñu wax ci loo xam ne tamit équipe bi yore njàng yi ak programme yi technique bi danañ ci am loo xam ne day ajoo, dootuñ duñ ko mën a wax ko ba te duñ ko mën def. Waaye daal danañ jéem a fexe ba yéen ñii ngeen def soobee Yàlla ñu dara bañ leen rëcc ba seen temps ngeen bañ ko perdre ci fii ngeen toll, incha Allah. Te loolu mooy xalaat ni ngeen toll ak fi ngeen toll ak ni ngeen ko bëggee, ñu jéem ci taxaw. Kon imaam ak kilifa yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di toogaay bi metti na, te itamit ñun dañ ne woon buñ ñëwee sax duñ yàgg, waaye boobu da ngay dem ba dootoo ñemee sax wax ne kii. Waaw, loolu lépp nag yéen la, ndax nit ki boo ko fekkee ci barab mu gën laa bëgg la nga xam ne yow moo la tax a jóg, mais def naa ne amatuloo sañ-sañ lu rek sant ko, gërëm ko, te itamit xam ne loolu rek moo am solo. Kon ñu ngi ñaan ñëpp, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla taxaw, xale yi ak góor yi ak jigéen ñi ak kilifa yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñooy waa dëkk bi tamit. Waa dëkk bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax, ak suñu mbokki dëkkandoo yi, ni ngeen ko waxee léegi sànq. Lu am solo la ci ànd bi, ndax ñetti diine, ñetti yi Yàlla moo ko wàcc: diine yi al yahud ak chrétien ak islam. Ay téere la. Ko defee am na yoo xam nag du palaasam fii, wante li am solo mooy na Yàlla moom Yàlla la, waaw, kenn ki la. Bu ko defee ngeen fexe ba ànd boobu bu leen ci kenn dugal. Ñun day ñaari yoon yi ñu def Vatican, ñu recevoir ñëpp, jox nañ na fa cër boo xam ne bari nañuy kilifa sax ci yéen am mënuñ ko am. Waaw, te loolu kon am na lu ñu xam. Waaw, te am na lu bari yoo xam ne seq nañ ko, yoo xam ne du jot nit la ak nite. Te fee ngeen gën a sàmm loolu ci seen biir, bu leen ko kenn yàqal. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تركت ما كان لي.